Lisaani nawir janaani saafil amaani wasi baraahi hasbil sutóori asli xumóori kaashil xuyóori bila kiddaahi salli ala saalihu wa huwa muslihun asaadiqu sidqu salaatan tuslihu. Mbokki internet Li Gën TV, ñu ngi tey ci diwaanu Parcelles des Assainies seet si sunu mbokku taalibe boo xam ni Seydina Omar la tudd, ndax daa am loo xamante ni dafa lëmbe jamono ji, ñu war cee ànd ak moom, ànd ceeg moom, war cee xuus waxtaanee ko fii ci chaîne Li Gën TV. Seydina Omar, ñu ngi lay siyaare.
Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Maa ngi leen di dalal, maa ngi leen di siyaar, di leen ñaanal, di ñaan télé bi di Li Gën TV sama borom yóbbu ko ca kanam, barke alxuraan.
Waa ñu bëggoon waxtaan ak Seydina Omar, bëgg a xam kuy Seydina Omar.
Waaw, Sëriñ Omar Diop day taalibe bi Sëriñ Touba la, di taalibe bi Sëriñ Saliou, dëkk Touba, ñu tuddee ko Sëriñ Omar Diop bu Mbàkke. Mu nekk fii parcelle, yor ndono loo xam ne da ko jëlee ci ay maam, di ci dimbale jullit ñi ngir jëm yàlla.
Seydina Omar, ndono loolu nag nga ñëw tàbbi, ndono loolu lañ bëggoon xam, ndono lu mu?
Waaw, ndono li mooy maanaam xet li jaam ñi ci li nu yàlla dénk rek te ñu jëlee ko ci sunu maam, muy alxuraan ak ay secret. Sunu mbir nag génnul alxuraan, lépp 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 alxuraanul karim la. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon ci sunu maam, mu doon loo xam ne ñi ñuy jëflanteel ñëpp ñu ngi leen ñuy dimbali rek ngir jëm yàlla te yàlla tax.
Ndax bi ñuy ñëw di laajte fu ñu nee Seydina Omar Diop, dañ naan Seydina Omar Wakana Haqqan, Seydina Omar Wakana Haqqan, Seydina Omar Wakana Haqqan. Te it ñi ñu jël waxtaan ak ñoom ci mbedd mi, koo ci gis rek moom wax na ay kàddu seede jëme ci yéen. Moo tax ñu bëggoon xam as tuut ci li ngay liggéey, Seydina Omar.
Waaw, Wakana Haqqan boobu nag ñu tuddee ñu, xëy na xasida guñ tàmm rek bëgg ko tànnal ko sunu bopp di ko jàng bañ tuddee nu ko, moo tax nit ñi di ñu ko woowee. Waaw, liggéey bi moom ñun ñoo ngi fi Parcelles Unité 12, di ni ma la ko waxee sànq rek, di dimbale bokki jullit yi ak bokki taalibe yi ci li nga xam ne yàlla baaxee nañu ko mu jaaree ci sunuy maam, ci lu àndul ak daray tappale ak daray naxante. Waaw, ndax ku ne xam na ne jamono ji lii ñu nekk, kenn kenn gëmatul kenn, kenn wóolatul kenn, ndax li ci nekk di nax nit ñi moo bari. Ñi ci nekk ci ñi ma ko sañ a wax di naxe di tappale dafa bari te xamuñu dara moo bari.
Foofu danañ fa ñëw ak yow ci kanam, Seydina Omar. Waaye li ma bëggoon waxtaan mooy ndax Seydina Omar dafay yëngatu ci wàllu umute, ndax dëkk bi doy na waar te nit ñi am nañoo melo, ndax gis nañ ni léegi liy gàllankoor nit ñi daa bari. Ndax Seydina Omar day yëngatu ci wàllu umute, mooy gàllaaj yoo xamante ni mbaa mbind moo xam ne wala càngat goo xam ne bu ko joxee nit mu jural ko ibbeeku. Seydina Omar, da ngay yëngatu ci loolu?
Loolu lépp baaxoo nañ di ko def te mi ngi fi ñun, waaye nag ñun baaxoo ñu di wax ay secret ci télé, waaye loolu lépp mi ngi fi ñun, waaye baaxoo wuñu naan secret bi lii, secret bi lee, waaye ñu ñuy jëflanteel xam nañ nu, xam nañ leen, ba tax na képp ku yooyu tax a jóg boo ñëwee rek ñu jàppale la ci.
Ndax li ñu bëggoon xamit, ndax Seydina Omar dafay yëngu ci wàllu rab?
Waaw, mbirum rab nag dañ ci ñaanal nit ba musal la ci, waaye kum jàpp moom ñun loolu mënuñu ci dara, wax dëgg yàlla. Waaye képp koo xam ne bañ nga mu jàpp la wala mu dugg ci yow, mën nañ laa ñaanal yàlla musal la ci, waaye nag ku am ay rab moom di daanoo ko jóg, ñun mënuñu ci dara, wax dëgg yàlla.
Jërëjëf Seydina Omar, da ngaa ibbi émission bi, ndax ibbi nga émission bi fii nga waxee ci wàllu rab, fii laa bëggoon ñu tàbbi, ndax gis nañ ni da ngay tàbbi ci bërëbu ñaankat yu bari, waaye ñu ci ëpp loo wax ni ndax da nga koy faj, dañ ne dañ koy faj, loo wax ni dañ koy faj, ñu ne dañ koy faj. Waaye lii nga wax, li nga wax, man lii laa gëm, lii laa gëm, ndax naxaate bi ak wax lu amul bi dafa bari lool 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 ci seen wàllu liggéey bi ngeen ne, ba nga xam ni tax na kenn wóolootul kenn wala kenn gëmatul kenn. Seydina Omar, lan ngay yóbbante te di ko wax ñi nga xam ne ñoo toog ci liggéey bi te di ko liggéey?
Mooy képp ku ci nekk rek nga seet sa borom ci li ngay jëf te mu doon dëgg, te bu mu ànd ak ngistal, te bu ci jiital alal, ndax am koom du dara te dundu àdduna yàggul, lu gàtt la. Loo fi mën a am lu mu bari bari dañ lay yóbbu ci bayal rek jàll la noonu bàyyi la fa, te loo fa jëful doo ko fa fekk. Ñaan gii nag li ma ci gis sax léegi dafa doy waar. Da ngay gis sax ñuy ambulant ba yàgg ñu jëlub néeg jël ay sunguf, te it bëri nañu ciy loru, bëri na ñoo xam ne dañ naan sëriñ diw moo ma jox sunguf sàngama naan ko jële ci tawat, te koo yàq àddunam mu yàq sa àllaaxira. Ba tax na ñun ñi ci nekk kenn ku ne war ngaa jël say responsabilité, teg say mbir ci siraatal mustaqim, teg ko ci dëgg te bañ cee dugal lenn luy war wala luy gàllankoor ab doomu aadama. Ndax ku ne dégg na Sëriñ Sàmbay wax baamtu ko ba tàyyi, koo yàqu àddunam mu yàq sa àllaaxira. Te fu ne dañ may woowee ci àdduna, Ay Italie, Amérique, France, fu ne ñu ma fay woo ci àdduna, nan ma man day bàyyi naa sëriñ wala gëmatuma sëriñ. Ngir yenn saay sax nga woo ab sëriñ mu wax la sarax yoo xam ne doo xam lu mu doon. Waaw, lu baree baree bari te lenn mën la cee bañ a jëriñ. Sarax dañ koy jàng. Ab sëriñ daa war a am xam-xam, mën a adab, xam ay sarax, mën a bind alxuraan, xami secret. Xam nga watiini ba naasi rek nga bind ko jox ko nit, def ci làmp mu koy sangoo, amul lu mënta jëriñ nit ci àdduna, amul lu mënul jëriñ nit ci àdduna. Yaasin nga bind ko, Yaasin wal quraanul hakiim, nga dugal alam nasara ba Yaasin jeex, aaya bu ne alam nasara, amul lu mënta def ci nit. Xeeti secret yooyu alxuraan la te day raxas nit. Moo gën nga dem jëlub butéel def ci sunguf teg ko ci taabul mu am fa 2 weer, nga def ay émission joxe say numéro di ko jox jullit ñi ñu koy naan di ci jëlee ay tawat wala ñu ci jëlee sax maanaam loo xam ne da leen di faat. Yooyu alali àdduna jaru ko te bari na. Fi ne rajo boo jàpp wala télé boo jàpp di nga fekk 100 000 sëriñ ñi ma ko sañ a wax. Te ni ci 90 yëpp xamuñ dara. Dara xamuñu ko. Dañuy naxe. Nan bàyyi naxe yi. Ndax fi ne ñii ñaan lu xamatuñ, xamuñ ñan ñoo man. Léegi xàmmeetuñu ñu yor lu wér ak lu ñu yor lu wér. Te dara waralu ko lu du woote gu bare gi ak naxe yu bari yi. Waaye maa ngi giñ ci Sëñ Tuubaa, ku ci tegul say mbir ci dëgg, xanaa nekk fii di naxante rek. Képp ku la woo nga koy diggal ay saraxu nag ak génneel téeméeri, maanaam di ko génneloo yoo xam ne bir na le maanaam loo am nga ci bëgg wala maanaam alali àdduna ma la ci dugal, ëllëg di nga ko layoog sa borom. Xam nga, te wax dëgg Yàlla ki am yaakaar ci yow ba ñëw fi yow, boo tëju woon sax jàngal ko 40 Yaasin, Yàlla faj aajoom te yomb na. Waaye yow am na ñu may woo, wóor na Sëñ Tuubaa di naan sëñ diw de ba ma ko woowee yu dugal ko nangam pour les saxaar sax jotuma sama xaalis, jotuma samay ñaan. Te yooyu ñun war nañ koo moytu. Te lii lu sell la, te mag ñi dañ cee nekkoon jàpp ko, fonk ko, respecté ko, di ci dimbale ay jullit, di ci yeggale nit fu ne. Ñun nag dañ koo ñëw bëgg koo def maanaam fowukaay. Te ëpp naa foye. Waaw, nan ko sellal, nan ko sellal te ban cee fo.
Nañ ko sellal. Cheikh Abdou Lahad Mbacké da daan wax bëri pexe cax ci dëgg moo ko gën. Waaye lii ndénkaan la goo dénk sëriñ si nga xam ne ñoom ñooy ñaan, waaye ñi nga xam ne ñooy dem wuti sëriñ si, lan nga leen di dénk?
Li may dénk mooy ñu def ndànk tey te dal te xam ci ñi ci xam te xam sëriñ si ñuy dem. Waaw, te ràññee leen te xam ne ñëpp mënuñu. Te it koo seetaan danaan la tëliwuma dara. Yàlla rek moo tëliwut dara. Yàlla mooy ki nga xam ne moo mën lépp, moom moom ñëpp, moo mën fépp. Mais koo teg micro rek mu ne la mën naa lépp, xam naa lépp.
Li ngay wax day dëgg, koo teg micro mu ne mën naa lépp, xam naa lépp. Am na ñoo xam ne sax dañ naan dañuy faj ku gumba. Loolu moom dëgg la, li ngay wax nii dëgg la. Koo ci dékk micro ngir mu bëgg promo dina la wax ni mën naa lépp, te li nga wax dëgg la, mën lépp Yàlla rek ko koy def, Yàlla rek ko dox def.
Sëriñ boo fi joxub micro, sëriñ buy ñaan nga jox ko micro, ci ñi ma ko sañ a wax, ci ñenn ñi, du ñëpp nag, du ñëpp nag, danaan la mën naa lépp, xam naa lépp, damay faj lépp, te loolu du dëgg. Barke Cheikh Ahmadou Bamba du dëgg. Man lépp, xam lépp, def lépp, Yàlla rek moo ko man te mayu ko ñëpp. Waaw, yonent bi sax xëy na bés jëfe ci xelam ak xalaatam, xelam bu rafet, toog 16 jours yoo xam ne dara jógewul fi Yàlla ñëw fi moom. Waaw, ngir ñàkk gum wax incha Allah dem soob na sama borom. Kon nag nit warul toog ci bërëb ne mën naa lépp, xam naa lépp, damay def lépp. Ñaan du ay caaxaan, ay sarax du ay caaxaan. Yenn saa yi nit ñaari kayit yu weex kese mën naa defar ay mbiram ci sarax, wala kilo ceeb wala kilo dugub, yow doo ko xam, nga génneloo ko aw nag. Est-ce que kooku loroo ko?
Loolu laa bëggoon ñu tàbbiwaat ci wàllu sarax si, ndax sëriñ soo ci dem mu ne la dama lay tuural deret, te am na ñoo xam ne seen raxawaan àndul ak tuur deret.
Am na ñoo xam ne boo leen tuuralee deret mën nañ fa jógee sax tëju kumute wala nuy feebar feebar yoo xam ne duñu wér ba àddunay tukki. Képp kuy tuurloo nit deret, na fekk la nga koy tuurloo nga xam ko. Ndax am na ñoo xam ne seen cosaan ak seen rawxaan àndul ak tuur deret. Am na ñoo xam ne giñ naa ko ci Sëñ Tuubaa ñaari gura yu xonq mooy seen sarax ci àdduna. Am na ñoo xam ne ñetti kayit yu weex. Am na ñoo xam ne kilo dugub, am ñoo xam ne kilo ceeb, am ñoo xam ne pano yi daw. Am na ñoo xam ne ngooñ dañ koy sarax, barke Cheikh, pono dañ koy sarax, dañ koy sarax, dañ koy saraxeloo. Lépp man tey boo ñëwoon tey dama jafe-jafe boo ma wax rek, dama naan la sarax bii la. C'est parce que luñ ma jàngal la, ma xam ko. Mais ay sarax kenn du ko làmbatu. Wóorut. Lépp luy digal nit ki wala nga koy wax nit ki, war naa fekk mu doon loo jàng ba xam ko. Mbirum jaaro yi nañ ci def attention. Ñu bari di ko def xamuñu ko, mënuñu ko. Xam nga, ñu bari di ko def xamuñu ko, mënuñu ko.
Te jaaro yi dafa lëmbe jamono.
Ko kenn ku ne woote ci jaaro. Léegi damaa bëgg ñi nga xam ne yor nañ lu wér te dëggu te seet seen borom ci li ñuy def, nan génn leeral wax, ndax yëf yi jaxasoo na.
Waaye mbind mi bëgg naa it ñu waxtaan ci, ndax mbind yi da ngay gis koo xamante ni njàngam bëttul, ijjeem bëttul, mu mel ni man, fu mu jot di bind ne day bind secret.
Te bind mën nga ci jaar ay tëj nit de, bu ma juumul, waaye nag ci mbind mën nga ci jaar ibbeeku.
Ba ma tàmbalee ñaan ba léegi mosuma bind xaatim. Man du ma bind xaatim. Ñun sunuy waajur dañuy tere bind xaatim fekk amoo 40 at, ndax xaatim gu nekk da am tur, am noonu koy ràbbee. Xam nga benn yow mi koy def as bi nga def, maanaam ak goo ci fa nga ko war a defee, mën na laa jigi di ka nga koy joxe, mën nga koo jaxase mu lor ko. Dama laa wax ni la léegi ay secret yu garaaw laa la wax léegi. Alam nasara nga dugal ko ci Yaasin, amul lu mënut. Wa in yaakaadu nga dugal ko ci ay aaya Yaasin, amul lu mënut. Xam nga sooy ni naa si uba sahawaati nga dugal ko ci biir Yaasin, amul lu mënut. Watiine ba naasi amul lu mënut. Loolu Alxuraan la, amul lu mënut ci jëmmi nit, amul fa mënta àggale nit. Yëfi du lu ñuy maanaam du lu garaaw garaawut. Alxuraan la, te Alxuraan waxi sun borom la, jógewul ci nit, ci Yàlla la jógee. Xam nga bi ko mag ñi saytoo nag ba génn ci li nga xam ne ay secret yu jëriñ doomu aadama buy dox, loolu leer na te woyof na ci ñëpp. Mais dañ fa gis sëriñ soo xam ne fii ne dañuy ambila ba yàgg ñu arrêté jëlub nekk, dajale ay sunguf di ko di toroxal jullit ñi, te mënuñoo bind faatiha gu àgg. Wax naa fi bis ne lii kilifa diine dañ ci war a jóg, wala président de la République jóg ci. Sëriñ bépp sëriñ bu ne ci koñ ñu yebal fa nit ñu saytu la. Boo mënul bind Alxuraan am secret yu wér, ñu arrêté loola am bind. Ndax bari na ci sëriñ soo xam ne ñi ma ko sañ wax ñoo ngi lor jullit ñi, ndax ñoo ngi joxe luñ xamut. Nan ngay jëlee ab sunguf def ko ci butéel lu man 20 fan, nga jekki-jekki kenn ñëw fi yow nga ne ko yow boo demee naan ko wala nga def ko nangam, est-ce que kooku du faatu?
Te loolu am na.
Mais loolu dafa bari, loolu dafa bari. Boo seetaanee ci télé yi yenn saa yi da ngay gis ñu rancé ci ab benn bitik 100 000 butéel, te sunguf lay def. Loolu kenn waru koo naan. Sunguf ñu ko xam dañ koy uti ci bés bi def.
Te day soppeeku, bu demee ab diir day soppeeku.
Day ndox sax bu yàggee fi barab soppeeku, waxuma la nag sunguf. Ndox rek am na fu muy ne fu làqu, bu yàggee day soppeeku, waxuma la nag nga def ci dara jëmb ko. Yooyu wóorut, nan ko moytu, nan teg sunuy mbir ci dëgg te bàyyi naxante yi. Ñi ci kaw ñu dimbale leen, ndax ka nekk Europe wala mu nekk Amérique ne ah sëñ diw seetaan naa ko, am naa ci moom yaakaar, jëlal ci moom engagement, ñaanal ko Yàlla. Waaw, 40 Yaasin ak benn sax boo ko ñaanalee am na secret boo xam ne na boo ko ci dugalee lépp mën naa baax. Mais yónnee la xaalisam nga lekk ko, bu la wooyee du la jot. Yooyu nan ko moytu. Mu ne fa ak naqar, mu nekk fa ak naqar naan sëñ bi jotuma ko, dégguma ko, ba kum gisati sax nga man dara mu ne diw mënul dara ndax dañ maa defoon nangam. Yooyu nun nan ko moytu, teg suñu mbir ci dëgg. Ku la woo yónnee la ab xaalisam nga jël engagement ci moom, ñaanal ko, fexe am GP, jox ko ay mbiram mu jot ci, jëfandikoo ko ci lu wér. Mais ñu ne ca kaw ñu ci bëri ngi woote di jooy. Man ku ne may woo di jooy, sëñ diw jox naa ko sama xaalis jotatuma ko, sëñ diw li saxaar naa ko yónnee xaalis jotuma ko, samay garab jotuma ko. Yooyu nan ko moytu, nan ko moytu, te xam ne alali àdduna du dara, te àdduna dafa gàtt. Xam nga àdduna dafa gàtt de, te wóor na si Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, maanaam am na loo xam ne dara jëru ko, ay milliards jëru ko.
Am na loo xam ni dara jaru ko. Ba tey lii lañ leen indiloon, ah Li Gën TV la ba tey, muy seen nañ ko waxtaanee, ndax kii ñuy waxtaanal li muy wax daf koo xam te lu wér lay wax. Ndax maa ngi for sa kàddu léegi sëñ bi, nga ne yow doo bind jox nit ñi, kon ci lan ngay jaanee?
Du ma bind xaatim, Alxuraan lay bind.
Ah, du bind xaatim, Alxuraan ngay bind.
Comme tracé ay xaatim di ci dugal, loolu lu ci bari erreur la. Yooyu yu ci bari erreur la ci ku ko xamul, erreur la ci moom. Ku ko xamul erreur la fi yow. Waaye man sama lépp ci Alxuraan la, damay samay secret lépp ci Alxuraan la. Waaye Alxuraan secret yi ci nekk di jëriñe te amul xaatim moo ëpp xaatim yi. Xaatim yi yu néew la. Waaw, tey jii mënoon naa loo ma wax rek ma ne la nangam lay jëriñ, ba baa nga fiy jógee. Loo ma wax rek ma ne la boo defee nangam loolu moo koy jëriñ, te lépp Alxuraan la. Xobi foofu tan yi njëriñ yi nekk fu mu toll. Ab dof, ab nit koo xam ne daa jékki-jékki ñu def ko def mu dof, waxuma la koo xam ne ko judduwaal nag ci lu ci namm ko Yàlla. Koo xam ne daa dund ba yàgg ñu am luñ ko def mu tàggoog sagoom. Boo jëlee ñeenti xobi foofu tan, bu ci nekk nga bind ci tabat yadaa abi lahab, teg fii benn, teg fii benn, teg fii benn, teg fii benn, takk ko, tëral ko 3 jours, loolu dañ ci moom ba set wecc.
Allahu akbar.
Ak lu maa doon nit ku tëju, loolu dama koy baaxee nii may seetaan rek. Képp koo xam ne ab sëriñ la te xamu ko it nga jël ko, addi Sëriñ Tuubaa la. Képp koo xam ne da ngaa tëju, nit ñëw fi yow ne la damaa tëju, li ma doon am amatuma ko, génneloo ko kilo dugub ak kilo ceeb ak tuuti xorom, na nga ko bindal inna ansalnaahu, def ci xobu faftan juróom-ñaar, mu sangoo ko, dana tijjeeku. Képp koo xam ne daa yor place ci koñ ñu koy xeex, mayuñu ko jàmm, utal ko juróom-ñaar xobu faftan, bu ci nekk nga bind ci tabale da abi lahab, baxal ko, bàyyee ko ba mu sedd ba sa yaram ñeme ko, mu sangoo ko, foofa danañ ko fa may jàmm.
Xam nga yooyu yëpp ay secret te dafa wax tudduguma xaatim. Fam ne dina fa am jàmm. Xam li wax? Képp koo xam ne daa am lu urgent, ñu war koo téye fu metti, wala mu ne ci jafe-jafe, wala nu war ko convoqué ko, war koo yàqal liggéeyam ak yu mel noonu. Jarul bind de. Tijjil kaamil alxuraan, jël yaasin. Soo jàngee yaasin ba agsi saalika taqdirun azizun alimun, nga bamtu ko 16 yoon. Soo ñëwee ba salaamun qawlan min rabbi rahim, nga bamtu ko 16. Soo ñëwee ba ala an yaxluq mislahum, nga taxaw tudd turu yaayam, tudd turam, ñaan yàlla yooyu yëpp yàlla musal ko ci. Nga ne balla wa huwa xalaqul alim innama amru isa arada shay'an an yaqula kun fayakun. Yàlla dimbali ko fa mu mën a ne yàlla dimbali ko. Xam nga yëpp ay secret la yoo xam ne day jëriñ ay nit te mettiwul. Mais jox la xaalis da ngay tëdd dina la woo ko yeewu di dem ak ñëw yori oto, yooyu amul njëriñ. Képp ku yëkkati alalam am ci yaakaar ci yow, am na yow noo ciy sonnee sax, yàlla dimbali la léppam faju. Waaye bul tëdd di nelaw, déggu la gisu la rek nga waaw, wala nga xupp ko ci ay bagage, xupp ko ci sa waaw, ragal loo ko, te yooyu dañ koy tere. Waaw, nit kenn warul, ab jullit kenn jullit wartu jël fitu moromu jullitam ci lu dul peeg bakkan. Waroo jël sa alalu morom ci lu dul peeg bakkan. Loolu lépp dalay gàllankoor. Waaw, te ñaan yi lu doy waar la. Képp koo xam ne da nga cee nekk te it jiituloo ci maanaam lu sell, lu rafet, lu tedd, ëllëg dina feeñ ci sa dund, feeñ ci sa njaboot, te xamoo lay fekk yow mal xiyam.
Ndeysaan, ba tey li gën lii la dëkkeek yéen. Saa su ne dañuy dem chercher li toppi li gën rek ñu indil leen ko. Sëñ bi, lan ngay mujjee say kàddu yu mujj?
Samay kàddu yu mujj mooy maa ngi leen sant di leen gërëm. Boo gisee ma sawar a wax ci Li Gën TV, mooy tur wi daa firi boppam. Mooy jàpp naa ne yéen fii du ngeen fi jàllale lu gënul. Te micro bi képp koo ko dénk, képp koo ko jox, dénk ko ko muy wax, te li muy wax du dëgg, wala muy xëcc ay nit ngir lor leen, ëllëg bàkkaar bi yéen a koy bokk ak moom. Yéen ñi ko jox micro bi mu wax ci ba nit ñi seetaan ko, woo ko, mu nax leen, boo liggéey yéen ak moom yéenay bokk bàkkaar bi, muy man di keneen. Boo gisee nag ma sawar di ci wax, mooy xam naa ne du ngeen jox seen micro koo xam ne du wax lu baax. Ak ab lorkat koo xam ne day lor ay jullit, du ngeen ko jox seen micro.
Sëñ bi, li ñu doon laaj mooy tey ku leen yittewoo, adresse bi lañ bëggoon xam pour mu ñëw ci yéen, pour mu yegg si ci yéen.
Ñun fi ñu doon nii ñëpp xam nañ fi ñu nekk, Parcelles Assainies unité 12, fi jàkkaaroo camp sapeur bi rek, fi lañ dëkkee. Waaw, te ñu ngi fi bëgg yàgg, léegi ñu am fi lu mat 10 at. Suñu numéro ku ñu bëgg jot mën ngaa woote ci 77 789 28 42. Waaw, 789 28 42, wala nga woote ci 77 806 27 49. Soo ñëwee, li nu yàlla baaxee nu bokk ko, dimbalante yàlla tax, ndax li ñuy joxe kenn amul prime, kenn mënu noo fay. Moo tax sax fii néewaa ñu laaj ay nit ay som, ndax ki la bindal Falaq ak Naas rek mënoo koo fay. Waaw, télé bi nag yàlla na ko yàlla kawel te yëkkati ko ba mu kawe, te di leen ñaanal it yàlla di ci jàllale lu baax lu sell rek. Waaw, ndax télé bu fi mën a jóg ci àdduna te sëñ bi tegoo ko ci dëgg, loo kawe kawe balaa suba nga daanu ba kenn dootul dégg. Sëñ Tuubaa ko bind de, alxaqu saabitu wa amal baatilu wa in xalaa sarxu wa saafilu. Nit ak télé kër ak lu mën a doon, lépp luñ sos sos ga du dëgg, lu ko nit ñi wër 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 ak lu woote gi bari bari bari, 15 fan kenn dootu ko dégg. Waaye bu ngeen ci lalee dëgg, bu nit ñëwee bu ñëwut, bis dina ñëw ngeen nekk ci kaw. Loolu ñëpp laa koy wax, ñun ñëpp ko bokk. Sama mbir yi ma nekk di ñaan yi, bu ma ko tegee ci dëgg ba àddunay tukki dinañ ma ciy dégg, ba may faatu sama njaboot di ci am barke, ma am ci barke. Fekkee damaa ne ciy fen nag ak naxante, balaa yàgg dara ñëpp xam ne ciy fen ak naxante laa ne, ndax du dem ay fen yàggut di.
Ba tey mbokk yi, kii lañ leen indiloon muy Serigne Ahmadou Diop Wakana Haqqan. Waaw, mel ni li ma leen di wax rek, Li Gën TV ci li gën rek la leen di teg, te du ñu dem fenn foo xamante ni des ñu fay xeebee. Ndax Seydina Omar, ku ñëw bërëbam bi xam ni fii du jotaayu wayte xeet yi. Képp ku ñëw ci bërëbam bii di nga xam ni bërëb bi bërëbu murit saadeex la, te bërëbu Serigne Touba la. Te moom jommale na boppam di weesule boppam lu bari loo xamante ni dina wax ci Serigne Touba loo xamante ni ay safaan la. Ndax moom Serigne Touba rek la gëm, Serigne Saliou rek la doyloo. Ba ngeen xam ni képp ku bëgg mbir mu jub ak aajo ju faju, yàllaa ko yor. Waaye boo ñëwee fii mu taw xoosul la ci yàlla, loolu jàppandi jëmee ci yow. Seydina Omar Diop lañ dalaloon fii ci Li Gën TV, seen émission nañ ko waxtaanee.